Yàlla mooy def loolu, def loolu doomu aadama. Xalima pee laa quoi.
Xalima pee nga daal.
Waaw, xalima pee laa.
Yow daal bu nit ñi di xëccoo Yow premier bi.
Waaw, pee rek. Pee rek. Xala fu ma tàmbalee ak fu ma egg si jamono ji. Ak li mu wax ni coow lu mu indi. Te lu mu wax ni du dara. Man mii damay toog sama damay jooy jooy xol la ma koy def. Non, suñu borom la.
Lu tax ngay jooy jooy?
Non, dama xam ne lu ma dégmal nii. Amaana suñu borom pare na dem ba tey soog a ñëw. Waaw, suñu borom la neex.
Maanaam wax mu yegg suñu borom.
Mais ba léegi ñu ngi si làmb. Ñu ngi si làmb, ñooy gunge suñu ay rakk ak leneen ak leneen.
D'accord.
Mënuñu bàyyi làmb daal.
D'accord, mais Ada pare na léegi, ñu ngi toog di naan Ada dafa war a jël gars yi ne nañu Eumeu Sène, ñii ne Lac de Guiers, ñii ne Ada yor na avance fii, yor na avance fii, ñu ngi lay proposer adversaire.
Yee, ñu may proposer adversaire, mais si adversaire la des.
Ci adversaire ñoom la des, ci kaw la wala?
Képp ku pare pour bëre ak man, pare naa pour bëre ak yow. Ñoom ñëpp nag, amul ku ma si bàyyi.
Mais amoo soo choisir oo kenn?
Non, amuma ku may choisir. Déggoo ma xanaa maa tëb ne wax sama wax ñetti combat. Kon képp ku pare pour bëre ak man, pare naa pour bëre ak yow.
Mooy ponkali ci kaw wala booy?
Ñoom ñëpp, képp ku mu munti doon. Déggoo ma xanaa instant damay maas noonu ñoom ñëpp rond.
Roi beeg ñëpp.
Ñoom, déggoo ma xanaa damay maas noonu bi rond.
Kon yow daal
Képp ku pare pour bëre ak man, pare naa pour bëre ak yow. Waaw, incha Allah.
Avance, Ada daa yor avance, nee nañ da ngaa yor avance.
Maa ngi, waaw, maa ngi avance kay.
Maanaam kon yow pare nga daal yow.
Yee, damaa pare noppi toog waaye xale laa.
Toujours prêt.
Sport laa am.
Maanaam ni toujours prêt nga toogee.
Waaw, matin, midi, soir laay entraîné. Heure bu gars yi di nelaw maa ngi entraîné.
Ok.
Yee, te fu may entraînement man kenn du ma gis. Chaque jour gars yi dañuy wax mbër bi ndax moo ngi entraîné, mais man sama entraînement huis clos la. Mun naa dawal ba sama oto fu sori gaare.
Yow yaay entraîné sa bopp.
dem Sama yoon yee.
Ah, doo joxe woo sa bopp.
Non, joxe naa sama bopp, mais parfois damay sàcc sama bopp.
Ah, yenn yaa ko defal sa
Sàcc sama bopp boobu moom may may lu bëri sama biir combat. Samay combat lu mu demee yëpp damay sàcc sama bopp. Kon li ma wax gars yi rek, booy ne dama leen jàngi bëre. Man amul mbër amul fu ma mën a jaar ba daan ma, amul nekk lu nekk. Sama combat yëpp yaa ngi gis, amul mbër du ma imposé, déedéet, amul mbër ma mën a imposé si làmbu. Làmbu juum moo tax.
Kon ñi lay daan, lu tax ñu daan la?
Juum.
Da ngay juum.
Waaw, ku juum Noonu la demee.
Fugg ngay indi fugg. Ok.
Yeah.
Père Mbow, loo wax ci loolu? Nee na ñett ñi dafa cité ñett ñi, ku ñëw mu bëre ak yow, ku pare pour bëre ak moom.
Parce que man ni ma ko gisee rek mooy booy ñaan Yàlla, da ngay ñaan Yàlla avancement, te ku la naw ci fit la la nawee ak jom ak fulla. Yonent bi nee na ab ragal du am dara. Na tax diggante Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye numéro 2.
Lac de Guiers.
Keroog bi Modou Lo di jël si Balla Gaye numéro 2, daf ko fekk muy bëri ak Eumeu Sène, mu daw fëkk ndënd ma, fekk ko ci digg géew ba di saale ni ñoom lay dëkk. Déedéet, Balla Gaye la doon dëkk. Moo waral mu agsi fii tey. Te Ada Fass toll na ci làmb foo xam man jàpp naa ni musuma may 100 francs, suñu jataay bariwul, waaye ku ko bàyyi xel laa, ndax décision boppam yi mu jël ci làmb, te làmb ab ragal du ko def. Kon bu taxawee diggante Lac de Guiers numéro 2, Balla Gaye numéro 2, Modou Lo, Eumeu Sène, non, làmb du ko gën a neex ci àdduna ak kum ci am nag. Mais am na lu ko pël wax léegi, am na choix, parce que benn mbër moo fi nekk ci koo xamante ni si presque amagul combat, muy Lac de Guiers numéro 2. Tey bu préparé woon Ak Eumeu Sène, ñaari adversaire yooyu, kan nga ci gën a préféré que bëri ak moom ci wàllu ës?
Eumeu Sène.
Ndax yow da ngaa ës, lu ës nga bëgg.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp, ndaxte ama bërekat la, ama day daw jël tànk, njool bi tamit day ñëwee day rasu. Man kuy rasu laa gën a mën a bëreel.
Nii nii bu la joxoon avance bi mu
Ah.
Waaw, bu rasoo ma bëtt ko, bu bañee ma door ko plaqué bu dem tëddi.
Kan la dëgg?
Dañu man lu may wax noonu laay bëree.
Nga ne Lac de Guiers, waxaatal.
Garaawul.
Bu rasoo.
Bu rasoo ma bëtt ko.
Bu bëree.
Ma door ko plaqué, wéeru ko mu tëdd.
Xam nga lan mooy sama deuxième question?
Làmb la.
Xam nga lu sama deuxième question mooy doo ñu dimbali ngir jëmi Yàlla.
Inch'Allah.
Xam nga Lac de Guiers numéro 2 moom coow li bari na, waaye amul kenn ku ko mus a rentré daw dëbb ko sol, fël ko, wër ko ndomb, dóor ko mu daanu. Est-ce que pare nga pour affronter Balla, Lac de Guiers numéro
Incha Allah rabbi, moom bu paree bu nëppoon léegi léegi, suba suba ñu signé làmb ji waaj ko.
Moom Balla Gaye.
Noonu la dëgg.
Lac de Guiers. Làmb aca.
Incha Allah.
Dégg nga lu Ada wax? Nee na Lac de Guiers bu rasoo mu caxawal ko, bu bëree mu daan ko.
Waaw, wax na ko si garaaw. Lac de Guiers du ñeexu ñebe de.
Wëpp wëpp wëpp.
Wëpp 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 du naaw. Ada ndaanaan la, mais Lac du ñeexu ñebe.
Ah.
Xanaa mu dem si jeer bi ñëw pera, mais avant jeer bi Lac ma ma xamoon. Bëtt daanu ko. Ndax saa yu bëttee mu jarga, mais kii daa bari feem, kii rënkum la leen mëne. Rënkum kum ko si defal nga ñàkk.
Parce que day bëri di ràcc. Te saa yoo ràccee xam na ni da ngay ràcc, bu lay yokk fenn lay laal rek nga rës. Xoolal contre Zos, bi mu jàppee Zos sa sengoor ga la jàpp, parce que sa kaw, sa sengooru kaw ga la jàpp, fàq ko mu ñëw, bëggul fàq bi, delloo bi la bëgg. Hop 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 hop. Xoolal naa la xamal ñaar moog la de Guiers, boo ko tëggee bëre bu neex lay doon, parce que Ada du ko may fu mu yàkkee nàkk. Mais bu si jëlee risque moom bu bëri ñàkk combat bi.
Kan la ci?
Maa la wax loolu, Lac de Guiers du bëri si nit, mais ku bëre mu contre la.
Mais boo jëlul risque nan ngay daanee Lac de Guiers numéro
Kii nag ay borom risque ko indi fii moom.
Ok.
Xam nga loolu dina neex. Kuy bëre kat ngay boole ku dul bëre, bëre ba neex. Mais ñaar ñu dul bëre ak ñaar ñuy calculer, saa yu leen boole bu kenn ko gënul calcul, bëre ba dafay yàgg. Mais Lac de Guiers ñett ñi boo leen boolee bëriwut dootul bëre ba keroog muy dee.
Ada Calculé wul de. Day bëre Sa kaw la jëm, waaw.
Ada Fass en Père Mbaw. Franc, Ada Fass, Franc ak kii ak Serigne Ndiaye.
Waaw.
Ada Fass, Franc, Serigne Ndiaye.
Lac de Guiers saa yu amee ñett ñooñu mu bëre far force.
Soo bëree di nga bëre, soo bëreewul ñu bëre.
Bu amee Ada Fass bëre, bu amee Lac de bu amee Kee Franc bëre, bu amee Serigne Ndiaye bëre.
Franc. Lan moo tax?
Parce que ay bërekat lañ, mënuñu léewtoo di xaar. Ada musul léewtoo une minute, ñëw na waa nga ñëw.
Moom kay lu mu am jël.
Ah, Serigne Ndiaye.
Def na ko, def na ko, def na ko bii baa de léewtoo na une deux trois minutes.
Non, calcul ba yàggul. Non, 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 loolu amul calcul, arbitre attewu leen, daggu leen. Premier
Léewtoo na ba dem nga ne fii la.
Non, dayo combat ba la.
Moo guy
Maanaam gis nga bis bu mag. Nagu mag a
Mooy guy gi léewtoo bi dafa yàgg làmb.
Xam nga stratégie bi mu teg ci làmb ji.
Mu ngi nii.
Waaw.
Sa mbër la nag, mais léewtoo na léewtoo na li lu ëpp une minute.
Munu woon Léewtoo 3 minutes.
Waaw.
Parce que mbër mu mag lay bëreel.
Père Mbow, sa caméra mu ngi ne.
Dañoo xas-xasloo. Léegi bi ñu xas-xasloo, Aada décision bi mu jël mooy lu ñu mën a wax ci àdduna daf koy dee sax naa ko dama lay daan.
Non, waaw.
Parce que loolu la gëm. Moo waral 2 minutes yooyu ñuy muy léewaatoo ak guy gi wala 3 minutes. C'est normal parce que adversaire bi la.
Est-ce que xam nga ne booy bi mboot la gën a mën bëri si bëreem yëpp?
Waaw, Mboot fooram la.
Mboot foram la.
Ñoom ñëpp loolu
Ñoom ñëpp mën na leen a jeexal si mboot moom.
Nga ne?
C'est ça.
Ñoom ñëpp mun naa leen def loolu.
Mën na leen a
Ñoom ñëpp mboot nga leen di daane.
Ñoom ñëpp jël bu yomb.
Ñii waaj a ñëw ak ñi
Colal laa lay dóor dama ak yow.
Foram la. Maanaam gis nga mbër mu génnee si géew ak mbër mu génnee si mbapat dañoo xaw a yem fu ñu dañoo bokk kepaar, mais bokkuñu fu ñuy fanaan. Mbër muy génnee si géew mooy mbër mu ñuy géewal rek ne la làmb diw ak diw mën nañ te nañ nga ne waaw waaw, ñu ne nañ bëre. Kii mbër yooyu la. Kii mën na bëreeg nit ku mu xamut si kaw nit ñi boole leen mu daan ko jël bu rëy. Parce que faux pic la, boo ko gisee da nga naan doole ji tollul noonu, mais xam-xam baa ëpp doole ji. Te aada du yenu, aada day làmb rek, bu diisee mu bàyyi.
Li mu bëri nii di bëri ko ne.
Mais du yenu dara, du jël risque.
Xam nga li mu bëri nii du bëree ko ne. Parce que stratégie bi mu teg ak système bi muy bëree ak guy gi.
Non, musul bëre
Moo lay wax ni du ngaaka moom.
Waaw, xoolal léegi différence de taille.
Mais Coly Xanaa laajul Coly Faye 2.
Waaw, Coly laajul Coly Faye 2, kaw gi lañ téye mu dàq ji plaqué ñu tourné ak moom. Waaw, parce que Coly Faye 2 bu xamoon kii du dàq ji plaqué te joxul bëre ba cër.
La ilaha illallah.
Ndax xamul aada.
D'accord.
Aada boo ko bëggee daan da nga ko jox cër. Mais boo ko joxul cër ak tuuti ayam ba tànk ba muy teg miin la. Mais bis boo fa jëmee nga xam ne moo ko gënal. Gis nga bi muy mboot te Coly Faye da kaa mboot ba rulle. Parce que la mu yaakaar ne moom lay tese si doole, booy bi indiwul si doole jooju.
Te du la téléphoné. Action bi moom mënoo ko comprendre.
Mais bu amee la de Guiers dina gis bëre, xoolal kii ni mu ko sutee.
Gis nga na mu koy ŋooboo.
Waaw, xoolal fa mu téye si ngeen.
Gis nga na mu koy ŋooboo.
Da koy dajale dajale.
Troisième appui bi. Troisième appui Troisième appui bi.
Xoolal fi mu làmb bi mu dëgëree daa
Dajale, waaw.
Gis nga ko, du bàyyi de.
Waaw,
bàyyiwul de. Da koy tegal 16 de. Da ngay dem.
Jeex na.
Waaw, dem ah
Bi épaule bi demee rek.
Dara amatu fa.
Bi mooy dem àllarbay Firawna wala dibéeri Abraham.
Bi épaule bi tege ci cuisse bi laa xam day dem.
Waaw, dem si kanam wala dem si ginnaaw. Parce que da koo sentir.
Am na solo, sëñ bi.
Waaw.
Sëñ Mohamed, bu mbër ñëwee stade nga gis ko gàllaa ji.
Waaw, xam nga mbiru làmb moom dafa tekki boppam. Làmb la, làmb si wolof làmbal fu ne. Zaahir ak baatin.
Mën nga làmb Mën nga làmb doo daj dara.
Waaw, ndax ku nekk kem sa coona.